Sina fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ayca, noonu la demee. Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Pirogue nag si gaal nag la ñu dugg. Ah, li mooy balade en pirogue. Ñii nag ay kajoor kajoor lañ, xamuñu ndox. Mbër, maa lay ziar.
Loolu nga foog, maa ngi lay delloo ziar, Abou.
Boucar.
Waaw, Boucar.
Damay jàlle Abou Ndour rek sama.
Sama copain la, mais Boucar di la ziar, di nuyu internetu Lutte TV yëpp, di am contentement taxaw toog waxtaan ak yow quoi.
Naka fii daa mel ni moo di gën a neex Dakar de.
Non, fuuf fii boo fi ñëwee doo am envie ñibbi town quoi. Fii dafa cool, xam nga, macha Allah daal, dafa neex trop.
Mën na fi noppalu daal.
Bu baax a baax a baax.
Temps da nga doon noppalu quoi.
Non, temps sax bu noppul jeex na bu yàgg, samay vacances jeex na bu yàgg.
Vacances yi jeex na.
Ay dem soxna naa ci affaire yi.
Tey ban yëg-yëg nga am tey bi ñu la tuddee làmb, tey nga ñëw tey, mun nañ ne tey waa Ndangaan, waa Fimela, waa Djilor, ñëpp ñëw tey teeru la, gàttanu la comme kuy gàttanu buur?
Waaw, mais am contentement bu baax a baax rek di wax fii nag dugg la ci man, sama dëkk la, xam nga, muy Ndangaan ak ili yëpp vraiment, ndax laay bi ñu xamante yàgg na te boobu ak léegi, wax dëgg Yàlla, lu fi am programme ma nekk fii damay ñëw. Ba ma fi gëj rek d'ailleurs yàggul, après suma combat ak booy ñaare ñëw naa fi, am ay dëj ma doon jaale muy kër ñoom laa ci dëkk bi quoi. Ba tax na fii moom sama fief la quoi. Waaye ñëw bi moom gën nañu kontaan loo, parce que laay bii du benn yoon du ñaar, lu mu yàgg tëgg la ñu yàgg fi ñëw muy làmb quoi. Tey tamit mu tëggoon làmb, ah, ñu nekk ci invité d'honneur yi, ñëw fasante, xam nga, béglante ak waa Ndangaan, comme gëj nañ fi ñëw ci événement yu mel nii quoi.
Kii nag yow la ko tuddee bi.
Aha, waaw, non, comme ni ma rek, laay moom suñu laay la quoi. Ah, moom làmb ñu boole ñu bokk regroupement équipe nationale, ñëw bokk rek énergie. Lu ma gën a neex ci ànd bi, laay tuddee suma yaay doom. Ba tax na kooku aw ma fayam, maanaam lépp lu mu def rek luy rafet moom mën nañ defet lay doon, mais loolu jëf du ko gën a rafet quoi. Suma yaay, xam nga, waaw, nekk kii ma gënal fii ci kaw suuf, mu tuddee ko doom. Tax na laay moom dañ koy gërëm rek, di ko ñaanal fi mu bëgg a yegg fu ko raw, Yàlla yegg ko fa, incha Allah.
Mu mel ne bëriwul lu ñuy gis mbër ñu koy tuddee làmb. Mbër yi moom, pour nga tuddee leen làmb, dégg naa c'est tout un problème. Mbër boo tuddee drapeau mu bañ.
Ah non, man nag li ñu may tuddee làmb pour naa xaw na bëri de, loolu moom xaw ma damay man moom loolu garaaw.
Bu ma la tuddee làmb ci xaw da nga ko.
Waaw, mais ça dépend tamit ci période bi ak yooyu quoi, xam nga. Waaw kay, c'est vrai, waaye des fois nga nekk préparation, xam nga, ak yooyu noonu, xam nga, ku la tuddee làmb pour nga dem wala yooyu mën na nekk problème quoi. Mais wax dëgg Yàlla, laay moom maanaam tuddee maanaam pour sagal la rek. Waaw kay.
Day dundal couleur rek.
Waaw kay, day dundal couleur rek vraiment. Loolu la, ba tax na dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal tamit Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam vraiment.
Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, am na solo lool lool lool. Tey en tant que roi, tey aussi ngay ñëw, sa po yëpp gunge la, sa mafia bi, sa rakk yëpp tey gunge la, mu mel ni tey on peut dire que c'est une famille.
Waaw, c'est vrai, ñoom it dañ fi parce que ñu ànd ñëw fii bari na, comme ni ma la wax, mais lii dañ ci kontaan bu baax a baax, xam nga, parce que fu ma jóg ñoom ñu jóg, wax dëgg Yàlla. Waxtu ba nag laay tamit nekk suma laay gis laay parce que lépp ñëpp lay jàppale ci lépp, ah, muy ci entraînement yi, ci lépp. Ba tax na ay bisam ku ko dégg soxlawul mu lay woo naan la da ngay bàyyi lépp li nga jàppoon nga ñëw teew, parce que moom it day teew ci bisu ñëpp, di ci son, di ci daj lu nekk. Moo tax bisam moom day nekk bisu partenaire yëpp vraiment.
Yaakaar naa ne am na solo. Fi ñuy lii rek géej, noo gisee gaal gi?
Waaw, non, neex man ay nekk man Yàlla xaw naa ko mi naa.
Amin.
Ay min waaye ma ciy nelaw ay 2 heures temps ci gaal muy daw. Waaw.
Min nga gaal Petit Lo moom min gaal.
Waaw, loolu moom xam naa ajoor ajoor la.
Foo lébu la.
Non, moom lébu la sax.
Foo lébu la.
Yaay bi lébu la.
Foo lébu moom musul dem géej.
Moom ci wotu tefes bi la dëkk de, Tëngéej caw leen. Ah, mais xam naa maa ko tane de. Waaw, gaal moom xam naa maa ko tane foofu.
C'est loo xam ne tey su ma la ko laajal, su ma ñibbee bës dina ma rey wala dina ma mise à pied. Coow li bëri na, empereur, roi, affaire ki demee noonu. Yaa ngi dégg écho yi, yaa ngi gis réaction gars yi.
Non, jarul tontu, comme li ma la wax rek, ku am ku la ñu la tontul moom ay wax moom du ci bari quoi, xam nga. Moo tax dégg nañ rumeur yeeg yëpp ba tey ak làmb la rek quoi, ñoo ànd. Mais comme ni ma wax rek, ku am ñu la waxal moom jarul ngay wax vraiment.
Mais personnellement yow am na lu lay animé si sa biir.
Non, loolu amul dara lu ma ci animé vraiment, wax dëgg Yàlla.
Modou Lo mooy roi.
Ah non, loolu kay jarul ma la koy wax, saabu du fóot boppam.
Waxal Modou Lo mooy roi, laa bëgg a.
Ñëpp waxal nañ ma ko.
Modou Lo mooy roi, waxal ko sa bopp.
Ñëpp waxal nañ ma ko, jarul ma ci yegg kay.
Non, man sax wax naa ko, mais waxalal sa bopp rek ne Modou Lo mooy roi.
Ah, kon Modou Lo mooy roi, ah kon man maay roi. Waaw sax.
Mais maa ngi lay bëgg looy tàggatoo aussi, parce que aussi am na ñu lay bëgg aussi ñoo xamante ne vraiment tey dañuy daj ci yow ay coono, booy bëree du ñu am jàmm, loolu aussi am na lu muy def ci yow.
Waaye comme ni ma koy waxee chaque fois rek, man moom xam naa ni ñi may bëggee ñoo musul gis ñu ëpp 100 000 yoon que ñi may gis, mais gis naa fi ma nit ñi teg, fu ma Sénégalais yi teg. Vraiment aw ma seen fay, di leen ñaanal Yàlla rek ba bëgg-bëgg yi ñaam Yàlla dimbali ñu mottali ko. Tamit ñaax la bu rëy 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 ci man, parce que lu may def rek dama leen ciy sóor vraiment, xam nga, parce que bëgguma gàcce daal, ndax xam naa ne ñu ànd ak man bari na, am na fu ñu ma teg, bëgguma leen teg gàcce. Moo tax lépp lu may def rek dama leen ci sóor bu baax a baax. Di ñaan Yàlla na Yàlla boole suturaal ñun ñëpp, incha Allah, def ci Sénégal jàmm.
Novembre noo koy waajalee novembre bi?
Waaw, incha Allah ñu ngi ci waajtaay rek ah. Waaw.
Bi lancé na la ay pic de, dégg nga lim la wax.
Ah.
Lancé na Aziz Ndiaye ba lancé waale la ay pic.
Yow de bu bëgg a wax loo quoi.
Mais dégg nga lim la wax.
Reporter yi moom.
Mais dégg nga lim la wax, wax na si Aziz Ndiaye ba.
Li ma ciy wax bariwul. Lu wax ji gën a bari ci moom rek mu gën a métti ci moom, loolu rek laa am lu ma ci tontu.
Déet waay.
Waaw, incha Allah.
Kon doo ko yërëm.
Yërëm sax.
Ah waaw, nee na mu ngi liggéey lu métti de.
Moom moo koy wax, xaw ma kan moo koy wax, góor du yërëm góor. Non, góor du yërëm góor yow.
Naa ne mere na Aziz Ndiaye ba mere waale la si.
Ah waaw moom.
Ah. Nga ne lu mu gën a wax ji gën a bëri mu gën a métti si moom.
Incha Allah.
Te kenn mënu ko tee wax.
Ah waaw, man de maa ngi nii rek, kenn xam wax ju bari.
Jëf nga xam.
Waaw, jëf laa gën a mën bu ma Yàlla dimbale.
Combat bi foo koy waajee, fii wala da ngay génn?
Non, ñu indi ci loxo Yàlla gu mën a tànn, comme des na tuuti ñoo ngi xoolagum quoi, incha Allah.
Des na, desul na ati de weer dafa gaaw de.
Waaw waay, mais des na tuuti rek.
Njool bi ngay bëreel, njool, est-ce que mos nga bëre ku toll noonu si taay njool?
Bëri naa kay njool baay, bëri naa kay njool. Waaw.
Njool góose buy dóoree càmmoñ.
Ay ndey yoor ak càmmoñ ci am, yow tamit amul wax la waaye. Day doore tàngoor buy mbëkki bokk.
MMA. Gis nañ la aussi keroog aussi nga dugg si mu mel ne gis nañ la ngay entraîner MMA, dafa ne sa xel wala c'est juste pour s'entraîner rek?
Waaw, damay entraîner, xam nga ñun moom MMA, nu mu tuddati, art martial mixte la, sport yëpp a ngi ci biir dajaloo, te ñun moom dañu bëgg a nekk ay athlète quoi. Moo tax na xam nga dañuy dem rek pour yokk xam-xam bi anyway.
C'est cardio MMA, seen cardio dégg naa métti na de.
Waaw, non, man moom alhamdulilah, Yàlla suturaal na ma ci loolu quoi. Sama xol bi kiiwul quoi, macha Allah. Sonn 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 yomb ma lool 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 lool. Non, non, non.
Gis nañ aussi ay photo aussi yow ak Eric Favre, mu mel ni da ngeen nas partenariat, daf la sponsorisé wala c'était juste visite de courtoisie?
Way, ak suñu combat novembre la, waa jàmbaar doon fa dem, woo ma, ma accompagner leen, ñoon waxtaan rek pour nu ñu defee ab nu ñu nekkee partenariat quoi. Waaw waay, loolu la.
Noo ko gisee moom, apport bi mu andi ci làmb, jàppale bi muy jàppale làmb, surtout jeunes yi?
Macha Allah, keroog rek maa ngi ko ci félicité quoi, que dañ naan ku yokkul yaa wàññi, te vraiment moo ngi ñun fekk làmb am fu mu yegg, mais moom it mu ngi ñëw def ci apport am, xam nga, indi ci yeneen yu bees, xam nga, ak bisam yi weesu yëpp, macha Allah, indi na ci taal si, indi na ci moom daal. Waaw, indi na ci lu nice. Waaw, di ñaan Yàlla gën koo jàppale moom it ba bëgg-bëgg yi mu am ci Afrique, Sénégal, Yàlla jàppale ko ci, incha Allah.
Moom ni mu nekkee privé tey di jàppale làmb tey, est-ce que tey jotul aussi yeneen Sénégalais yi fi nekk, muy état, muy ñi fi nekk ay privé aussi, dooleel làmb, parce que làmb ku ne xam ne aussi facteur développement la, ñu bëgg ko ñu nangu ko?
Waaw, loolu moom Yàlla moo ko dogal. Tey sport lamb suñu sport national la, da nga xam ne jigaane wuñ ko fenn, ñun ñoo ko moom. Li may wax chaque fois rek, ñun mbëri nag ñoo ci ëpp wàll, muy jéem ko naay sa lépp lu image bu rafet ñu jéem ko collé ak moom. Mais loolu moom ku ci jàpp dañ ci war a jàpp, parce que yëfu Sénégal la, du kenn wala ñaar moo ko moom. Waaye te lu ñu naan yëfu ñëpp lu ne ku ne nga ci, ba tax na pour Sénégal la, na ci ñëpp jàpp, muy état bi muy privé yi, lamb jëm kanam daal, incha Allah.
Lu gis aussi le maire Karim Sène aussi génn aussi vraiment teeru la, mu mel ni am ngeen aussi ay relations yu particulières.
Waaw, monsieur le maire maa ngi ko xam à travers Laay, comme Laay suma nit la, ba tax na nitam yëpp ñu si bari xam naa leen. Xam nga ñu doon ñëw fii tey mu ñëw gàttanduñu. Monsieur le maire Karim Sène ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal moom it Yàlla yombalal ko ba bëgg-bëgg mu am ci goxam tamit yëpp, Yàlla dimbali ko mun koo mottali, incha Allah. Vraiment def na lu rafet a rafet que mu ngi ñu jëlee, xam nga, waaw, ma fi mu la ba ci biir dëkk bi ñu def caravane bu neex, macha Allah, vraiment waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Bëggee Boucar.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.